Nag 9 fan ci weeru juin bi daal.
Lay fi commencé, incha Allah.
11 fan ci weeru juin bi, muy alxames bi ñu dëgmal. Incha Allahu rabi. Coupe du monde bi tàmbali ci Amérique nag.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allahu rabi.
Alamine Senghor, maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Alaaji.
Ok, alors desal ak man ñu jàngat li nga xam moo di yéenekaay. Alors dañ koy dooree ci yéenekaay bi nga xam ni moo di Solo Quotidien. La mu wax mooy Sénégal jaajëfal na Abdoulaye Wade, rendre nañu ko hommage li nga xamante ni mooy 100 atam président de la République. Réew mi Quotidien moom la mu wax centenaire di Pape di Soppi, président de la République wayal na Abdoulaye Wade, waaye mel ni kuy Kola Sonko. Dafa way Wade Kola Sonko, moom la Réew mi Quotidien bind. Le Point moom la mu bind mooy Balla Moussa Fofana mi quitté Pastef, nee na daal dina koy dëggal, waaye toujours dafay nekk patriote bu bàyyi xel patrie bi. Moom Balla Moussa Fofana kon nekkatul militant wu parti Pastef. Yéenekaay bi dellu soit na itam ci président Diomaye mi rendre hommage président Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi def photo Cheikh Diba ak Abdourahmane Sarr. Yéenekaay bi ak question yi ci koom-koomu Sénégal ak FMI mu war a dellu soit. Réew mi Quotidien dellu soit na itam ci Jeux de la francophonie 2031. Sénégal dafa déclaré candidature am ngir amal organisation yooyu lay xew-xew. Sud Quotidien dellu soit na ci takkiital ndomba tànk Balla Moussa Fofana ci Pastef, waaye dellu soit na itam ci fàttaliku 100 ati Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi def nataalu président de la République bu Sénégal actuel Diomaye Faye, mu nekk ci kanamu président Abdoulaye Wade, mu def ko nataalum kuy jëmmal li di continent bu Afrique ci wàllu culture. Yéenekaay bi defaale ceen nataal ba monument de la Renaissance africaine, muy wane li nga xam ni mooy fulla ji mu amoon ci li nga xam ni moo di dundal lépp luy caada fii ci Afrique. Point Actu moom la mu xëy bind mooy Teungueth FC mooy champion bu Sénégal ci wàllu football. Enquête moom dellu soit na ci leçon wu Abdoulaye Wade bi nga xam ni moom la Diomaye joxe, muy dundu Abdoulaye Wade ak i jaar-jaaram lépp. Président Diomaye Faye da ko soppi ab leçon ngir ñu mën cee jàngalu takkoo takku. Noonu itam la ko Vox Populi firndeele màggal 100 atu Abdoulaye Wade, leader historique du PDS. Diomaye nee na Wade du moomeelu PDS dong te du moomeelu sax waa Sénégal, waaye moomeelu àdduna bi yépp la. Ministre de l'Intérieur ak Sécurité publique Mamadou Makhtar Cissé jël na lenge yi, waaye fixé na itam na mu bëgg a doxale ci wàllu kaaraange ci dundinu askan wi. Diomaye double jeu, loolu la yéenekaay bii di Yor Yor wax ci bi ñuy màggal 100 ati Abdoulaye Wade, na mu def na mu doxalee. Yéenekaay bi nee na double jeu la. Point Actu moom dellu soit ci Diomaye marqué na li nga xam ni mooy xel yeeg xalaat yi ci taxawaayu Abdoulaye Wade ak dundam. Nettali na lu takku ci dundinu Abdoulaye Wade ak itam modèle bi mu doon ci Afrique ak itam démocratie. Yéenekaay bi itam wax na ci Mamadou Makhtar Cissé ak itam commande bi mu jël ci teg feuille de route am ngir wàllu kaaraange ak saytu ñeel Sénégal. L'As Quotidien moom itam hommage Abdoulaye Wade moom la kii di président Bassirou Diomaye Faye def discours am boo xam ne nee nañu daf ci sànniwaale xeer Ousmane Sonko. Le Soleil dellu soit ne ci Wade mi nga xam ni njukkal nañu ko niki démb ci teewaayu njiitu réewu Sénégal. Khady Diène Gaye jébbal na lenge yi ki ko remplacé, waaye ci yéenekaay bii di Les Échos wax na Géry ni ko na nga moytandiku bu baax, ndax kat am na ay lobby yu boo fu moytuwul digg bëccëg la ñu lay wanaasu. Diomaye wayal na Abdoulaye Wade, loolu itam doon charme bu am solo ci libéraux yi, xanaa ubbi waneen xët bu bees rek ci wàllu boobale ci jigéeyantoo. L'Info moom dellu soit na ci tiis bu metti bi am ci média bu Sénégal ni ki démb, muy Fatou Mame Diarra Da Silva. Yéenekaay bi ni tiis bu metti la ci presse bu Sénégal. Noonu itam la yéenekaay bi di L'Info binde ba tey ci président Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni bi def na ay jaajëfam ñeel Abdoulaye Wade, waaye mel ni kuy sànni xeer Ousmane Sonko. Jamono jooju mu def nataalu itam Balla Moussa Fofana mi firndeel ak tekki ndomba tànkam ci parti Pastef. Jokkante ay lenge diggante ki nga xam ni moo di Jerry Coly ak Khady Diène Gaye. Sëñ Jili Wade daal dinay dévoiler lu am solo ci way juróom bu góor di Abdoulaye Wade, jàmbaar jooje nga xam ni dund na 100 at ñu ko doon féete niki démb. Direct News su dellu soit ne itam ci Abdoulaye Wade ak jaar-jaaram ni mu mën a nekk héritage bu am solo ci Sénégal. Ba tax président Diomaye ca Direct News nii du doon ndongo noonay waa PDS.
Waaye ndonay Sénégal la, te sax mun na doon ndonay waa Afrique. Noonee la kàddu ya répété woo itam ci yéenekaay bii di Source A, mi ñu jottali itam weccantey lenge diggante Jerry Coly ak kii di Khady Diène Gaye. L'Observateur, photo Abdoulaye Wade la def, nee na maître Abdoulaye Wade 100 at. Rendre nañ ko hommage bu baax. Signalé dellu soit nam ci lettre intime bi mu doon bindanteeg way juróom ci jamono yi mu nekkee ci kaso bi. Président de la République def na discours am, waaye yéenekaay bi di ko décortiquer, dellu soit ni da doon gaaruwaale Ousmane Sonko. Yéenekaay bi dellu soit ni itam ci Cheikh Diba mi nga xam ne mu ngi waajal dalal ay gan. Yan gan la? Mu mel ni kuy tontu ni waa FMI ak Banque mondiale war a ñëwaat fii ci Sénégal. Abdoulaye Wade am na jaajëf yoon woo xam ne xàll na ko pour Sénégal dund gu riche lool te fees, ba ñu sukkandikoo ci kàddu yi président Bassirou Diomaye Faye. Waaye ki nga xamante ni bii moo di Le Quotidien dellu soit na ci jaajëfal googe nga xam ne président Diomaye jaajëfal na ko président Abdoulaye Wade. FMI dana dellu si Sénégal. Évidence yéenekaay moom la wax. Xew-xew bu doy waar ci dossier góor jigéen yi nga xam ni Amadou Lamine Dia ak itam ñeneen ñu nekk ci hôpitalu Magatte Lô bu Linguère, muy dossier bu doy waar bu Libération xëy bind tey jii. Yéenekaay bi dellu soit na ci lu doy waar loo xamante ni bi ub na gémmañ. Record moom, Teungueth FC bi jël championnat bu Sénégal la dellu soit. Ñu xam le ni Sénégal kat kon ci seen ay championnat am na ñaar ñu wàcceek ñu yéeg, waaye Teungueth FC moom wane na ni moo teg tànk ci sport boobee. La ñuy des ak jaar-jaar bu riche lool ci boppu ministère bi yor lu jëm ci wàllu sport. Moom Khady Diène Gaye daal di nay dem, waaye bàyyi fa itam kalpe bu fees lool ci lu ñu mën a jariñoo. Loolu nekkoon li yéenekaay yi xëy bind tey jii, muy quotidien yi génn bis bu nekk ci Sénégal, ñu leen ko doon jàngatal. Ñu ngi leen di jaajëfal. Foofu la ñuy ndax keppe xibaaru suba gi ci kàllaame ko ci barma niskis ak ñu continuer ak yéen incha Allah ci li nga xam ni moo di seen émission Solo Matinal.
Pastef, congrès gu njëkk, yoonu ndam li. Dafa am ay bés yu kenn dul fàtte, ay jamono yu aw askan di jël dogalu wéyal ab doxam jëm ci ëllëgëm, jëm ci moom boppam, ay jamono ngir taxaw temm ginnaaw natt yi, ginnaaw dékku gi, dogu ngir wéyal révolution bi, ndax am na doole ju taxaw muy ju askan wi. Pastef ab dige ci yemale, ci justice sociale, ci askan wu moom boppam. Tey doole jooju mi ngi wéy di bind histoire am. Guléet patriote yi di daje ci ab congrès, muy congrès bu tàbbi ci histoire, congrès bu kenn dootul fàtte, muy feddali suñu taxawaay ngir aar révolution citoyenne bi. Ñu bawoo fépp am yaakaar ci Sénégal gu moom boppam, ñooy bind li des ci suñu histoire, li des ci.